Léegi ñoom mënuñu wàcc ngeen ba oto bi moo yëpp bagage te oto bi du arrière. Da ngeen ma dimbale benn affaire.
Sëñ bi.
Bàyyi leen ma taf ko nii ko taxaw xaar ménageur bi.
Loolu nga taxaw da ñun moom yéen si yéen a def erreur boobu ànd seen manager.
Non, moom ci biir stade bi la ne mi ngi ñëw.
Waaw, da arrière rek nga dugal ko fii.
Mais oto bi dafa yëpp ay bagage, du arrière. Sëñ bi. Waaw, xaaral tamit, mais xaaral ko sëñ bi.
Liggéey.
Da ngay liggéey loolu rek. Amoo droit ñaan la.
Am nga droit ñaan ma kay.
Mais man dama fi fekk seen i kilifa sax, dama leen di ñaan ñu may ma.
Dama lay may, dama lay may.
Mais
Waa instant bi dañoo bëgg oto yi nii ñu dégager leen, mais yéen ñii si boppam da ngeen ñuy déranger.
Li ma leen ñaan mooy.
Liggéey bi da ngeen koy yàq.
Géey moo ñu téye fii.
Liggéey bi da ngeen koy yàq, yéen da ngeen yàq suñu liggéey te loolu la ñuy bañ.
Sëñ bi, bul wax loolu.
Arrière nii, arrière.
Xam nga moom dafa maa déglu. Yow da nga maa déglu. Da nga maa déglu. Ba ma dégloo kay, ba ma dégloo comprendre li may wax mooy lan.
Non, ñu charia la ñu dundee sax.
Moo yëpp bagage yi mbër yëpp. Moom mu mun na oto.
Non, ça oto bi si boppam mooy baare oto yi ñuy kii.
Mais oto yi baare wuñ, mën nañoo ñëw ni léegi ménageur bi ñëw. Yow sëñ bi, il faut nga daal comprendre. Ñun yàgg nañoo ñëw te buñ ñaanee sa morom yi dañuy comprendre.
Comprendre naa.
Oto bi xoolal, yërtul oto bi moo yëpp bagage yëpp, mais mënul arrière. Da nga ne dawal compréhension.
Wax naa la ko de, Sa Touba.
Loolu moom moo avancé, ñoom ñoo avancé.
Ma ngay naa leen taxawal na Nga ne waroo arrière.
Ñoom ñoo leen avancé.
Mais xam nga munoo ang munoo xam naa man comprendre naa.
Man mii comprendre naa.
Mais
Mais tamit waroo woon taxaw fii.
Baal leen ma ko fii. Maa ngi jégalu.
Wuy ma, bal baa ngi fi, boo arrière bal bi toj.
Ah, jot naa ko, jot naa ko, mu ngi ñëw.
Bal ba andi na bal bi. Sa Touba. Fi nga Fi nga taxaw moo baaxul nag quoi.
Da ngaa taxaw ci buntu bi.
Xoolal fi nga taxaw moo baaxul.
Waaw, ñoom loolu moo gën a yomb ci yéen. Bu fekkee ne yéen kii bu ngeen bàyyi ma seere oto bi nii comme que mënu arrière, ñu gars yi wàcc, ñu lijjanti leen ñu dugg, loolu yomb na.
Jéem a seere. Jéem a
Waaw, as gars yi ñu ngi ñuy indil fii ay jafe-jafe quoi. Ñëwal nag tamit as.
Droit lii ko.
Mais tamit boobu ba léegi Ñu ne day arrière.
Droite ko, droite ko, jéem ko.
Non, kii nii, kii xaw ma libaas la, xaw ma kii, man dama jaaxal ko ah.
Sa Touba ngoog.
Ñoom dañuy ñëw fi mel ni ñu xamul nit ñi quoi.
Wuy ma.
Man loolu moo gën a métti si
Da ngay droit, jéem a droite.
Non, nee nañ ñu wàcc nii, man ma dugg oto bi gaare nii, as ñëw. Nee nañ comme gars yi wàcc. Ma gaare oto bi nii.
Waaw.
As ñëw quoi, loolu la ñu wax.
Waaw.
Xam nga la bi wax lu ñu wax.
Oh là là.
Gaañ nga sama copain de.
Baal ma de, baal ma.
Damay fayu kay.
Non, bul fayu, bul fayu, baal ma, baal ma. Baal ma, baal ma de, baal ma.
Sa Touba. Ña sandi ci ñaan. Sa Touba sandi ci ñaan.
Sa Touba, nuyu naa la sama xarit.
Sama waay nga.
Sa Touba.
Lamine Sène, Lamine, yow boobu ba léegi yow dañuy àtt. Dimbale ñu ko. Non, dimbale ñu ko. Non, mais da ngay bàyyi mu sedd. Xoolal, xoolal loolu ngay wax noonu, ñoom ci la ñuy énervé ba yàq. Ah mais tamit. Wax dëgg yàlla.
Sa Touba, nuyu naa la.
Ana as. As kay mi ngi.
Bambey ngoog.
Day saya ak fëbale léegi ñun ñu xaar.
Non, kenn chauffeur bi rek mooy dem.
Kenn day wàcc.
Eh grand, ñi doon ànd ak mbër.
Wuy ma. Lu ngeen ci xam? Lu ngeen ci xam?
As mi ngi ñëw.
Est-ce que jot nga ko?
Jot naa ko téléphone moom ba mu wuyu ma ne ma maa ngi nii di ñëw. Day communiqué waat nii. Moom kay li muy def.
Touba agsi na.
Waaw, ñëwal.
Sa Touba sama xarit. Mon frère, ziar naa la. Naka liggéey bi?
Kan mooy wàcc sa waay? Bagage yi la rek, bagage yi mbëri la.
Dañuy xool, dañuy xool quoi, vérifier.
Non, damaa sant mu mel ne daa am lu wàcc quoi.
Tëjal, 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 tëjal. Xaaral, xaaral, xaaral. Eh ça. Kaay, kaay, kaay tuuti yéegal.
Ah.
Kaay tuuti yéegal ko affaire yi, mbuus bi mu tëjaat ko noonu. Ñu ngi tuub nag de. Non, mbuus bi moo xaw a wàcce rek.
Kële nga koy defar. Oui.
Kaay xo waaw. Xaaral Pambay, xaaral Pambay.
Non, c'est bon.
Sa Touba, doo may ñaari moo rek.
Waaw, baal ba fekk ma ci biir rek ba jàmbaar.
Waaw, ci biir da ngay jàpp. Ci biir da ngay jàpp. Sa Touba, balaa gars yi di la song. Sa Touba, nuyu naa la.
Yàlla ñu yàlla suturaal rek.
Noo andee tey Modou Lo?
Waaw, xel mu dal rek.
Xel mu dal.
Incha allah.
Laa ilaaha illallaah. Tey nga war a confirmer de.
Bu soobee yàlla, incha allah.
Incha allah.
Combat bi nan nga ko gisee?
Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek. Delloo buum ca boy boy ba.
Delloo buum sa boy.
Yàlla mi nga xam ne comme may nga am.
Waaw.
Yàlla na ñu mayaat rek.
Na nga bàyyee Modou Lo, mu ngi si yoon bi.
Waaw, ci jàmm ak salaam lañ ko bàyyee rek.
Waaw.
Mu ngi ci yoon bi moom.
Aha, loo koy digal?
Waaye sant rek, sant rek, comme li ko ñëpp digal rek. Moom xam ne li mu war a def, kenn tollatul fi ñu koy conseillé ci làmb.
Mais Sa Touba, est-ce que xam nga ne Sénégal yëpp yow la ñuy xaar?
Waa.
Dafa mel ne yow da ngay bëre waale de.
Mais lépp Yàlla la rek. Fii kenn mënul, Yàlla rek a fi ne. Lu waay def mu sotti, Yàlla neex. Est-ce que
Mais lu tax ñëpp Sa Touba matin, midi, soir?
Waaw, moo tax ma ne la lépp Yàlla la rek. Defaluma Yàlla lu tax mu def ko ci man.
Waaw.
Mais sant Yàlla rek, dañ koy santewaat Yàlla rek.
Loolu amoo si tiitaange?
Non, aw ma ci ay ragal yëpp, Yàlla la. Yàllaa ñu sàkk. Ñun ay jaam lañ rek. Du ñu ragal dara.
Mais yow, confiance bi nga àndal, foo ko jëlee?
Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ.
Waaw.
Amuñu droit ragal. Ndax ki ñu yaakaar doon toon tapet, 7 ans 7 mois la ne ci àll bi te àndut ak kenn, tegut ci tegaluñ ko ko. Kon lan la ñuy ragal?
Xaw ma ko.
Waaye yow, ah, sama gars yi.
Mais Modou Lo mbër mu neex a ngemb la.
Waa, jàmbaar la moom. Jàmbaar la, gaynde la, barki Serigne Touba. Léegi may ma waxtaan ak sama gars yi nga kii.
Jërëjëf.
Mun nga dem.
Waaw, merci.